Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.net.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sonkole, Sonko Boys, Sonkiste, tur we nekk yéen kay xëy nañu ko woowee ñooñu Ousmane Sonko yi ngir nettali ñu li ñu def ci dëkk beeg ni ñu def dëkk bi démb. Ubbi L'Observateur, ay photo la ñu journal bi tegal ngir misaal ñu la am démb ci Ndakaaru. Journal bi nañu Ousmane Sonko ma ñu convoqué woon ca gendarmerie, mu ne du fa dem di wuy ji te dindi wuñu immunité parlementaire am. Loolee moo waraloon démb ay farandom ak i am di jàmmam xëyoon ca këram ga ca cité Kër Góor gi, demoon doon ko jàppale. Waa police yéegoon daja ba demoon doon tasi rassemblement ba, ca la jàmmu jeexe. Jàppante ba ne woon kurru ci seen biir, sànnantey xeer yaak joorantey lacrymogène ya mel ne bu ma la ko waxate. Am na ñu ci jëlee gaañu-gaañu, ami wata yu ñu fa taal, amit ay kër yu ñu fa caxat-caxate. Kër ñoom Mamadou Mamour Diallo gu ci Louga ca la bokk. Ba ci Ziguinchor sax, L'Observateur nee nañu am nay militant yu Ousmane Sonko yu wàccoon ca mbedd ma ba doon jàmmaarloog takk der ya foofee. Ñi doon manifester fii ci Ndakaaru, L'Observateur nee nañu arrêté nañu ci ñoom 45, ba ci waa ji doon taal watay jàmbur yi sax, waa BIP di brigade d'intervention polyvalente teg nañu ko loxo. Vox Populi nañu Sonko leey rassemblement bu ñu defoon ci buntu kër Ousmane Sonko ngir bañ ko ko yóbbu, bi police demee tas ndaje ma, ci la ñu indee fitna ak kawo ci dëkk bi. Ci diggante cité Kër Góor gi, Sacré-Cœur ba ci WDN bi, lépp a jaxasoo. Ay wata yu ñu taal, ay édifice yu ñu yàqate, ba ci magasin Auchan ba ca Sacré-Cœur, gaa ñi dañu ko songu caxat-caxatee ko. Gis nañu benn policier boo xam ne mool di brique moom lañu ko assommé. La Sénégal nañu sonkiste yi fépp la ñu taal démb ba muy jax-jaxi ci réew mi, lépp rek ngir doon wane ne ànduñu ci convoqué gi ñu convoqué seen waa ji ca gendarmerie. Li ñooñu Ousmane Sonko yi def démb ci dëkk bi ak ni ñu xëy ak takk der yi, journal Le Témoin moom intifada la ko tudde. Journal bi jàpp ne ci li leen Ousmane Sonko woo ci loole rek la ñu ko wuy ji, ba mu jaral leen ñu jaxasi dëkk bi, taal fi ay wata, yàqati fi ay magasin ak station essence, jàppante fi lu rëyit ak takk der yi. Témoin tegal ñu ci ne ñaxtu yeeg njàppale gi jëm ci Ousmane Sonko yamuroon rek ci Ndakaaru, amoon na ca Ziguinchor, ca Kees, ca Louga ba ci Paris la France. Journal Tribune nañu ñuy jàppal tànk Ousmane Sonko dominé nañu mbedd mi démb ci diggante Ndakaaru ak Paris. Le Quotidien ne ko moom kay maase nañu dëkk bi ak doole, te noonee ñu doxalee démb nag dafay gën a dugal kii di Ousmane Sonko, ne léegi délib woon nit ñi ngir ñu jóg fi pour loolee la ko état bi nar a toppe. Source nañu jëfi wàndaar rek la gune Ousmane Sonko yi def démb ci dëkk bi, waaye nag ñoom militant yu Ousmane Sonko yi defuñu dara lu dul li leen seen leader sant. Te démb ci seen manifester ga dañoo meloon ne ñu sëngile li réewum France am ci réew mi, ne li ñu fi yàq mu di station Total ba ca Liberté 6 ak ba ca Xaar Yàlla, yàqate nañu it magasin Auchan ba ca Sacré-Cœur. Sud Quotidien bind ne seen waa ji ñuy tuumal mbiri viol ci benn maasekat bu jigéen tax ñu wolu ko ci gendarmerie, loolee la ñu doon bañ taxoon ñu takku taxaw ngir tubayul ko. Anki dina kay xamal ñu ne ay militant ak i sympathisant ñoo daje woon ca buntu kër Ousmane Sonko ga ca cité Kër Góor gi. Police ak rassemblement ba dem fa di ko tas yi, fa la fitna ja tàmbale. Yéenekaay bi xamal nañu ne ci fan yi di ñëw, procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye dina génn wax ci li xew. Li xew mu di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Journalisé ko nee nañu enquête kat ya ca ne woon doon enquête noppi nañu ci seen enquête ba ba tey ji ci la ñu fas yéene jébbal dossier bi procureur de la République. Waaye ba léegi nag amagul kenn ku ñu ci arrêté ba boo kenn ku ñu ci déféré. Ba léegi it yéenekaay bi nee nañu saisir gu ñu Assemblée nationale ngir lu jëm ci levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, waaye ak ni ñu ko journalisé ko bindalee, loolee naruta yàgg. Soleil national ne ñu tàmbali nañu ko, door nañu procédure bi jëm ci dindi immunité parlementaire di mbalaanum kiir lay gi Ousmane Sonko amee ci Assemblée nationale. Ñoo nga ca bu ko bureau Assemblée nationale bi nangoo, yëf yi dana jël lu mu néew néew 8 fan. Fan yi xale bi xew di Adji Sarr, L'Observateur ak Lii Quotidien xëy nañu ko tàcc di ko waxtaane ci seen xët yu njëkk. Ubbil Lii Quotidien, journal bi nee nañu ci ñi ko xamul, xale bu jigéen bi Adji Raby Sarr la tudd. Bu dul ab saay-saay it génnul ci unku yi, ndax ci 16 atam ci la tàmbalee fas ci ay sikkim. Ci ay 16 ans ci la ñu ko njëkk a déggee ci scandale ne benn waay dem nappkat bu ko doon bëgg ca jifeer la aji njëkk a tëgg wëndeel, ndax waa ji da ko bëggoon, bëggoon koo takk, lu nekk defal na ko. Ndekete booba Adji Sarr da ko doon baraan, yemul woon rekk ci moom. Bi histoire bi kalaate, Lii Quotidien nee nañu histoire bu rëy la juróon ca dëkk ba, ba farwa sax tuuti konoon mu ñàkk ci bakkanam. Adji Sarr mi waral coow li tax ñépp bëgg a xam nan la mel, yéenekaay bi di L'Observateur luqati na photom ba tegal ñu ko ci xëtamu njëkk.
www.senegal7.com.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.